Nga xamante ne si nag mooy directeur général bu port autonome bu Ndakaaru nag di Waly Diouf Bodiang, moom nag daat nay addu jëmale rek ci li nga xamante ne si moo am ci wàllug enquête jëm ci gestion fonds force Covid 19 bi nag. Moom ma nga naan rek daf caa daat ci am ay réserve ne rek li nga xamante ne si moo jëm nag ci wàllu woowu, lii di absence de manque de mandat de dépôt contre li ñi nga xamante ne si rek ñoom lañ ci joxami baaraamu tuuma nag, ba moytu rek loolee nag moo nar a salfaañe mbir mi, te it mën na daati sulli ab sentiment d'impunité. Muy ay kàddu yoo xamante ne si nag ba mu ko daal ci yëkkatee, kii di député Abdou Mbow nag moom daat na ci yëkkatee ay kàddu, daat na rek waa ji nag moom bëgguma sax di wax ci ay kàddoom, ndax rek bu ñu demee ba daat ci dénk lu toll ni port autonome de Dakar nit ku mel nii, koo xamante ne si nag ci biir partem sax kenn joxu ko fa cër, loolee day wane rek ne ci biir Pastef nag moom lii di ay caaxaan rek moo fa daal ci am. Dem na sax ba naan ko moom moomee du lenn rek lu dul ab vigile de salon. Moom nag di Abdou Mbow maa nga naan rek faaw rek ñu sérieux, daal di fexe yëkkati lii di débat bi. Lu jëm nag ci enquête jëm ci fond Covid 19 ba nag, dossier ba nag fi mu toll nii ma ngay woy. Procureur de la République nag daal di nay xam na rek moom di Ibrahima Ndoye ne rek lu toll ci 27 ci ay nit daat nañ leen jot a déglu ci bopp lépp mbir. Ci lim boobee nag lu toll ci 26 nag jot nañ leen inculpé, placé leen sous contrôle judiciaire ginnaaw bu ñu daal di joxe ab caution. Ca noonee nag daat nay xam na rek lu toll ci 260 millions de francs CFA nag daat nañ koy jot a encaissé ci lu jëm ci boobu lépp koppar. Ñu xoolandi ba xam bopp lépp mbir fan lay mujjee.